Standard newspaper si lañ ko jëlee sax, mu ne "Forgive Jammeh, go after corrupt officials, Counsel Jawara tells government." Maanaam Counsel Jawara mooy Haji Jawara bu nekk Angola fii, naka la, Angola I think. Moom moo wax ne buñ bëgg dañ war a am a national reconciliation, te pour ñu am loolu faaw ñu fa jéggal Yaya Jammeh. Nee na ñu jéggal Yaya Jammeh ndax am na corruption boo xam ne ñu bari ñu ngi koy def si nguuru président Barrow bi, ndax nu président Barrow noppi. Waaye nee na pour bu ñu bëggee am national healing, faaw njiiti réew mi di former président muy Yaya Jammeh ñu jéggal ko pour mën a reconcile. Waaye loolu nag dafay jiitu bu ñu ko def tamit, président Jammeh dafa war a joxe statement boo televised statement, mu jéggalu victims yi, and then we move on. Noo jàngatee loolu?
Well,
No, sorry, sorry. Piaro. Da nga comment?
No, no, no.
Okay, all right.
This is statement boobu.
Yes, boobu.
It's purely political statement, as far as I'm concerned.
So, Man, as far as I'm concerned, we need a national reconciliation.
Okay.
But we cannot neglect the fact that people have been victims. And as we've seen in TRRC, some people endured some, you know, real difficult times, right? So even if there is going to be reconciliation, we need to have some reparation for those people. So whether Jammeh's statement, or whether Jammeh should issue a statement apologizing to those victims, and whether that statement is going to be accepted or not, honestly, I don't know how the victims are going to perceive that, because they have to have a say in terms of whether they accept or not. But what I know is that as a country, we need to unite and move forward.
Okay.
Right?
All right.
And reparation would have to take place for the people who have been found to be victims of abuse or whatever.
Thank you. Mr. Bojang.
I cannot decide for victims what they want and how they want it. Certainly, my opinion is his statement has some elements of truth.
Okay.
But I am not in the position of victims, so I cannot decide for them what they want.
Okay.
But this country really needs reconciliation. I'm a believer of facing consequences.
All right.
If you have been in government for 22 years, yes, you have done tremendously good. You also have some other problems. You accounting for those helps deter, helps open people's eyes also in the interest of the public.
Thank you.
But how the victims want it, I may not be able to because I'm not. But I really want this country to heal because it is costing us a lot.
Thank you.
And that we should follow the corrupt officials? Yes, we should.
All right. Jah.
Man ni ma ko gisee, mbiri process la ñuy wax président bi jégale. Fooguma ne président bi am na doole boobu. Bala ngaa jégal nit, da nga war a mën a xam lan la def wala dara xew. Su boobaa la ñoo wax ne président bi am na doole yuñ ko rànga, yoo xam ne su diisoo ak ñeneen dina mën a jégale. Waaye process bi pour man ba tey jeexagut. Victimes yi bari nañ, néew nañ. Dafa am lu ñoo xaar ak luñ soxla, luñ leen war a defaral. Te am na lu bari Jammeh kenn déggagut ci moom mu wax ne nangu naa wala liñ ko joxoñ baaraam, liñ ko tuumal yëpp noonu la amee. So bala ngaa jégale daal, foog nga xam lan ngay jégale.
All right. Mr. Kurang.
Yeah, I mean, comme Jah nu mu ko waxee rek, process la. Ñun ñoo fi def TRRC, tey am findings. Foog naa ba tey it's about following and completing, jekkali process boobu noonu mu dem. Affaire yi, you know, forgive and forget, foog naa, you know, a lot of reconciliation already happened. The APRC is in an alliance with the NPP. That is already looking like a reconciliation. Wante victims yi, ñoom ñooy the key.
Okay.
Because even in Islam, koo xam ne tooñ nañ ko, ñu tuur deret yi mbokkaam, kooku moo mun a baale.
Jéggale, ok.
Tey foog naa ne victims yu bari ci ñoom ay jullit lañ.
Ok.
Tey ñoom daal seen baat ci wàllum, you know, lifin. Waaye ba tey still now there has to be a process pour ñu xam. Foog naa ne jeexalut because kenn déggut Yaya Jammeh what is his Allegations yi bari nañ. Tey, you know, Gambians yi war nañoo am chance pour in whatever form dégga ci moom lan la wax in the allegations yoo xam ne Gaa joxe nañ.
Thank you. Yes, PRO, soo bi jeex na, waaye xëy na lan nga bëgg a loo xam ne xëy na laajuñ la ko, bëgg nga see discuss, ak tamit xëy na issue bu xew nii, yéen a ngi ciy liggéey, xam naa di ngeen ci update bu fekkee am na leneen lu ci bees lu ci ba tamit lan ngay adressé bi ko léeg-léeg tamit xëy na bëggoon naa la ko laaj ba time bi mooy the police and the public. Moom léeg-léeg ñu bari dañuy jàppee police yi, am bët bu ñuy xoolee police yi, dafa mel tamit police yi am na bët boo xam ne dañ koy xoolee ñoom. Waaye bu ma bëgg rek nga tëj, nga tàggoowaale loolu, bu fekkee tamit am na message boo bëgg a joxe wala am na loo xam ne xëy na bëggoon nga ko discuss, sóoraale ne dinañ la ko laaj te laajuñ la ko, su ko defee rek ñu bàyyi la. Tey moom hot, xaw ma hot seat boobu ñëw nga toog nga si te, waaw, fees nga ko moom.
Jërëjëf. Loolu am na solo. Foog naa problème lu ñu am, li tax loolu yëpp mooy ne because there has been a lot loo xam ne in the past regime attributed to the police, lu ñu def loo xam ne comme àndut ak loi. TRRC bi ñëw na fii, police yi yu ñu wax ñu def, ñi ñëw nañ wax nañ lu ñu def. So da ngaa gis ne at this moment reform moo nekk di dem. There is a reform in the Gambia Police Force. Xam nañ ne there is security sector reform, but the Gambia Police Force si boppam is a very advanced stage. We are actually looking at in terms of capacity. Te si yooyu noonu waxoon nga fi li ñoo wax Human Rights and Professional Standard Unit, boo xam ne su nekkee ne nit foog na ne moom police daf ko tooñ, mun naa dem, am na place foo xam ne si police si boppam mun ngaa dem wax ne man de police daf ma fekk si lii te mu teg ma lii. Because dañ dee am ñooñu loo xam ne because dañ foog ne police moom ndig te moom police la, doo ko mun a yóbbu police mu jël dara si sa loxo, xaalis la oo mu leble la, doo mun a jël xaalis, doo mun a ko leble, i ka fa ñaadi le.
Lebal.
Exactly. Understand nga? So dañ dee am issues yooyu noonu. So it's important pour nit ñi xam loolu ne police bi is not above the law. Understand nga? Te ñu ngi encourage ne at the moment is how are we going to ensure ne that trust boo xam ne moo war a am suñu diggante. Sant Yàlla, because when we started in 2017, the Afrobarometer wax nañ ne and DCAF wax nañ ne the trust level is less than 25% of the Gambian population ñoo trust, you know, generally security per se. But the recent one, I think last year, wax nañ ne more than 50% of Gambians trust the Gambia Police Force. So loolu is a big improvement, and the Public Relations Office of the Gambia Police Force, I guess we, in coordination with other units of the Gambia Police Force, we will continue to do that. I know yombut nag, waaye lii am na solo trop. Foo xam ne dañoo mën a toog waxtaan te frankly discuss issues yoo xam ne, because at the end of the day it affects each and every one of us. Te we will continue to do this. And te léegi try nañ ba gis nañ ne, I think the Inspector General of Police tey dem na GRTS, démb mu ngi woon naka Coffee Time, mun naa am ëllëg mu ñëw fii. So this is what we want.
Mu ñëw fii nii.
Why not? Understand nga? So loolu yëpp mun naa am. So it's the beginning. So anything is possible. Te loolu am na solo trop.
Thank you.
So maa ngi gërëm ñëpp. Most importantly, lastly, as far as this case is concerned, mooy the Armed robbery.
armed robbery.
Am na solo trop. Ñu ngi wax képp koo xam ne am na information, bu mu gis ne lii man lii laa ko foogoon, even soo ko foogoon noonu, no matter how small it is, information duy tuuti as far as intelligence is concerned. Nañu mun a jàppale. Ñu ngi ñaan képp koo xam ne am na information pour mu share ko with the Gambia Police Force. Te most importantly, security bi, firstly is you, sa boppa. Security, secure sa boppa, which means put yourself in a position boo xam ne you are not compromising your security as an individual. State security bi moo busy, because kenn du dem si néegi kenn. Police kenn demul si néegi kenn pour secure la, demul si këri kenn pour secure la, demul si liggéeykaay kenn pour secure la. So it is your responsibility first as an individual or an institution pour nga provide that. Then the state lu moo isi will complement the general security. Loolu laa bëgg a wax nit ñi.
Thank you so much.